Moo amul solo. Te àddina moo toll foo xam ne nit dina la tooñ sax nga muñ. Nee nañ Yàlla nee na ak yonent bi mi ngi ànd ak aji munkat yi. Ak a baax te am solo. Te tuuma dafa baax ci gor. Wala xamoo leen loolu? Nga def ñu tuumaal la. Ak a baax. Leer na ma ni jubuma. Leer na ma ne am na bàkkaar bu ma def boo xam ne sunu boroom bëggoon na ko jaarale fii dindil ma ko. Moo tax ñiy génn di wax dama naan leen alhamdulilahi rabbil alamin. Ki génn waxit ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Parce que foire bii tubaari kàlla ku ko xool xam ne naqariwul. Yàlla rek ma tiim nag, ma ànd ak samay nawle démb lañ ma sargal. Bu leen neexoon du leen ci fekk. Barke Sëriñ Bamba. Bu leen neexoon du leen ci fekk. Parce que nag dañoo jënd seeni stand. Ku ci jaay million war na, ku ci jaay 2 millions war na, ku ci jaay 3 millions war na, ndax 400 000 lañ jëndee. Te ba ñu jëndee 400 000 yi ba pare, ñoom bi ñu jëndee 400 000 yi ba pare, cotiser nañ, jënd abbaaya yi ñoo ko jëndal seen bopp. Ak lanati balaa yi ñu nduróole joxuma ko kenn, ñoo ko jëndal seen bopp. Bërki dem mbaxal bii ñu def ak bàgg or bii ma takk bii ñoo ko jëndal seen bopp. Waaw, kon ñoom lu ma leen war a wax, lan laa leen war a wax? Wax dëgg sa neex Yàlla, man xam nga lu ma war, man sant rek moom war. Man foire bi li ci xew yëpp nii laa def, nii ne nii ci laa xam ne maa ngi màgg te maa ngi commencé mature. Barke Sëriñ Bamba, xam naa ne maa ngi màgg te maa ngi commencé mature. Te loolu la nit ñi di ñaan Yàlla. Nit dangay ñaan Yàlla màgg, dangay ñaan Yàlla mature. Des fois ñu tooñ la ba nga xam ne dañ laa tooñ, nga toog daa di muñ. Sama papa daf ma ko daan wax ne ma sunu borom mi ngi ànd ak aji muñkat yi, loo muñ mu jeex. Te ki ma tooñ ñee naa leen duma ko ñaan Yàlla, duma ne Yàlla na ko sama àq dal, duma ko yéene dara, parce que fa mu toll tolloon naa fa. Ëmb daa metti. Barke Sëriñ Fàllu, amul dara lu jóge ci sama xol bi loo xam ne dama naan dama ko koy yéene wala bàyyi naa ko ak Yàlla, duma ko wax mukk, xalaatuma ko. Xam ngeen li ci ëmb ak wasin? Est-ce que xam ngeen li ci ëmb ak wasin? Est-ce que xam ngeen li ci ëmb ak wasin? Man duma ragal de, dew ma bay ragal. Su ma toogee ci sama foire bee, maman vulgaire tiim ma di ma saaga ay nday ma noppi, daa am lu ko waral. Saaga bu ñaaw boo leen xalaat saaga na ma ko ba pare laay bal ma nag teg ci. Bravo maman, je te dis bravo. Waaye dama lay yërëm te ndax dëkk bi daa am yoon, am na loo xam ne yoon a koy lijjanti. Waaye dama lay ñaanal omi sedd guy, waaye mu jóge ci sama xol. Dama lay ñaanal omi sedd guy, Yàlla nga gëstu rek ree. Barke Sëriñ Bamba, barke Sëñ Fallu mi ma yaakaar, Yàlla nga gëstu rek ree. Tooñ nga ma, waaye bu ma leeralee sénégalais dinañ xam fi dëgg féete. Waaye fi nga toll ni danga ëmb. Pour ma taxaw fii di wax après ñu capture yóbbul la nga ne daal duma ko nangu. Boobu attanuma ko. Ba nga saaga dama ne pat, nga saaga ba sa xol sedd nga xataraayu, ma ne pat. Képp ku ci wax lu la leerul, Yàlla dama Yàlla atteeg yow. Ñooñu laay ñaan Yàlla, ñaanuma Yàlla mama de, parce que daa tollu diggante. Képp ku ci génn wax ci lu la leerul, barki Seydina Muhammad, bu dee Yàllaay atte, Yàlla na ma Yàlla atteeg yow ren. Lii rek laay wax, daa di avancer.
Képp laa la wax, képp ku taxaw wax ma ci lu naqari, lu ma naqari man ci may bi ma may place Maman Vulgaire mu tooñ ma te xamoo leen nu mu demee. Du ma expliquer gum, mën naa expliquer de, ak maa mën a expliquer parce que mën naa ko, waaye jigéen ju ëmb dinaa ko jàllanteeg moom mbeer dara dal ko mu am naqar ñu yóbbu hôpital pour lan? Duma ko def. Moom moo tulli, moo màlle, dara jógul ci man. Maam Ndiaye Savon bu dee nitu dëgg la mën na ma seede. Bi ma mama di saaga mu ngi ci téléphone bi naan ma da baay bësal sa xol, ma naan ko laa ilaaha illallaah di bës sama xol parce que sama yaay lañ doon saaga. Waaye bu ma expliqué, ah, wax dina bari de. Su ma expliqué loxo dina dar gémmiñ de, waaye mun maa expliqué dara parce que ki ma ko sekkal jigéen ju wérul la. Du ma expliqué dara. Heure bu ko Yàlla defalee jàmm ma ñaanal ko mu gestu ree, bu boobaa dina leer, mais du ma expliqué. Li may def rek mooy dina sénégalais yi jërë ngeen jëf. Du ma expliquer, sénégalais yi soxlawuñu comprendre fi mu toll nii. Xam nga lu ñu soxla, lu ñu kaa, te duma ko nangu. Moom moo bu génnul woon expliquer la fa xew, man duma ko expliquer. Moom moo génn expliquer, te bu ma ko ci toppoon day ñaaw, te duma ko ci topp parce que fi mu toll la. Loolu kese laay suur parce que dama cee tolluwaan. Déggoo leen ma, nit balaa nga xam sa dëgëre dëgg nga ne ci mbooloo, mbooloo mi yëpp taxaw ñu lay saaga day di la daggal fa mu gën a ñaawee. May bës sama xol di tudd Yàlla, may tudd Yàlla di tudd. Su ma nit indiloon paaka tim ma bëgg ma koo jam, damay daw, damay daw ba raw ba foire bi jeex. Foire bi jeexee ma lijjanti ko. Mais pour taxaw di tontonte ci liggéey loolu baaxul sax. Waaye nag dama koy sant, xamul dama koy sant. Làmmiñ boobu mu génne noonu mooy cat bii dem, parce que foire bii bu amul woon lii, barke Alxuraan ma xàcc ne su ma génnee accidenté. Loo demoon?
Ñaata yoon laa la mooy demoon.
Tëjal bunt bi ba pare. Foire bi su amul woon lii nii, cat yu sew yii ñoom ñu xeexu Pendo beeg Fama Faye bi muy am, maa ngi taxaw di leen seen, dama jóg def nii daal di toogaat parce que nag jiite dafa yombul. Bu doon beneen jiit la day jóg na ñu ngi yàq sama yëf, ñu ngi def nangam, bu ñu yàq sama yëf. Defuma ko, dama teglewaat samay tànk toog ba yëf yi jeexee, bañ ma laajee li ma ca wax laa ciy waxaat. Ma ne leen Fama Faye sama mag la, dama jël Bambi teg ndax Bambi Faye daf ma bëgg. Penda Gise sama nitu démb la, bi muy jóge këram di ñëw xeex indiw ko, te wóor na ma ni xeex indiw leen. Waaye bu cat amee lu ma ci mën, lu Yàlla dogal nag Yàllaa ko dogal, Yàlla moo dogal loolu. Ñu ñëw foofu jote fa mu doon cat, loolu du dara. Ku ma ci message jéggalu ma, ma ne la waroo maa jéggalu, maa la war a jéggalu parce que maay sa rakk. Te yaakaar naa ne soo ngeen organisé woon cat boobu alma fa nii ngeen koy defee ak man. Te barki laa ilaaha illallah, li may wax nii ci sama xol la ne. Su ma leen jéggalul woon damay taxaw fii wax ko. Pendo xam na ma duma fals, Fama Faye xam na ma duma fals, ndax keroog bi ma tooñee première fois bi mu gàddoo micro tooñ ma gaaruwaale ma, damaa woo magam Bambi Fay laa woo, ne ko Bambi bam ne ma naa, ma ne ko Fama waxal ak moom. Ma ne ko duma xale boo xamante ne dañ may tooñ may noppi. Ma ne ko mag bu ma tooñ dama koy lijjanteeg yow. Fama ne ma doot ma, Bambi ne ma Fama de def na lu ñaaw dootul amati. Boobu la ma Fama Fay gëj a def lu ma naqari ba tey may wax ak yow. Mu nekk ku baax nag, jàpp ma di ma wax lu baax. Foire bee mu neexal ko. Penda Gise bi mu ñëwee dafa toog ci sama wetu yaay wax ko lu rafet.
Wax ko lu baax. Barke Sëriñ Bamba. Mu nekk sama nit nag. Pendo tey lu ma dégg daf may woo. Ci lu ma dégg day yëkkati téléphone am ne allo da baay, lu xew, lan la? Ma ne ko ndoo nangam sàngam. Waa kooku sa nit la. Waa erreur du dal nit. Wala erreur du dal sa nit. Ñi ma ciy woo pour naan ay jaxas, non, du am. Arrêté leen. Pendo sama nit la te je l'assume. Erreur la, erreur la te jeex na. Cat tuwaar bu tol noonu, coow lu tol noonu, cat da cee mën a ñàkk. Waaye xorom si ma wis a bari. Waaye paa bi dana ma jëndal 5 kilos, ma jënd 10 kilos rek. Bëggoon mu saf, bëgg mu neex rek. Xorom saa bari. Man lii laa gis, du leneen. Damay demee xër bëgg xale yi jaay rek. Ki may saraxeloo ne ma jëndal 5 kilos xorom, ma dem jënd 10 kilos. Man lii laa def. Man xanaa du maa indi coow li. Xanaa bu ñuy balaame man la ñuy balaame. Voilà. Pendo deful dara, Fama Faye deful dara, man mii la. Ak keneen koo xam ne moom dinaa ko kalaame fii tey ci live bi. Ki ma jox bayre bi ci foire bi laa bëgg ngeen déglu ma bu baax. Barke Sëriñ Tuubaa dinañ ñu dégg. Jaaykatu kerem bi xam ngeen ko, Mbasa, borom kerem bu neex bu gudd bi, kii jaay kerem bi moo ma fekk ma toog rek. Xam nga nag sama foire bi, tubaarikàlla macha Allah, équipe bii ma am, dama ne woon bàyyi naa, du ma defaat foire. Barke yonent bi, lii laa waxoon. Waaye ñoom ñoo taxaw samp ma. Biñ may sargal démb damaa jooy. Ñoo taxaw samp ma ne ma ñun ñooy ànd ak yow cinquième ba 20e édition, doo bàyyi. Te 2 ans bi nga ko doon def danga koy bàyyi, déwén danga koy tëggaat. Ñoom ñoo ma wax lii. Kon su may am courage ba war a tëggaat déwén, ñoom la. Dama ne ki ma jox bayre bi, Mbasa Fallou, jaaykatu kerem bi, ci foire bi la bokk de. Ne ma kaay ba ma ñëw, mu ne ma lii damaa demoon ci sama benn paax, mu jox ma ko, wis wisal ko. Na sa bayre bi saf na, bayre bi ëpp na, bayre bi dafa ëpp. Beneen yoon te danga koy wàññi. Barke Sëñ Tuubaa, ndey kan nañ waxante dëgg, fekke nga yii moo indi problème yi. Mbasa la, du kenn nag. Mbasa Fàllu miy jaay kerem bi la. Problème bu fa am moom la. Man nag maa def xorom si 5 kilos lan ma waxoon, ma def 10 kilos. Waaye sénégalais yi maa ngi leen di waatal ni barke Sëriñ Tuubaa aw ma seen fay. Ndax ñi ma joxul carte sax ñoo gën a ñëw ko ñi ma jox carte. Moo tax bu déwénee dama naan du ma jox kenn carte, damay invité rek. Parce que ñi ma joxul carte sax ñoo ma gën a respecté. Te carte yi dama ko doon def noonu rek pour wormaal nit ñi. Waaye ñi ma joxoon sama carte yi te ñëwoo leen, def leen ci dara ngeen yónnee ma ko. Carte yi dafa seer, carte yi dafa seer. Bi ma ko defaree dafa sori, siin laa ko defaree. Sàmba kenn ma ko defaral, borom Bonavita. Mais nit mënu laa jox carte noonu nga tëye ko noonu rek, demoo ci xewam te doo ko jox dara. Vraiment, qu'on se dise la vérité. Man dama sonn ci foire bi. Boo leen xoolee nelawatuma, gis ngeen sama cerne yi. Toog naa weer yu ma nelawul, weer yoo xam ne nelawuma ko. Vraiment ma jox leen seen samay carte, mënoo leen a ñëw, mais give money ah. Waaye su ma paree ci sénégalais yi, damay jublu ci sama exposante yi. Dama bëgg ngeen dégloo leen ma xel te bu leen ma dégloo xol. Damaa yàgg tëgg foire. Tubaari kàlla macha Allah, place du souvenir laa commencé en 2022. Bi ma ko commencé mu metti torop. Darab yi 25 000 la. Woote leen ci 231 04 04. Foire bi dama ko tëgg mu metti. Ma daan ne nit ñi ñëw bëri. Ma def première édition, defoon 40 personnes laay yemale. Nit yi daan ne ma dañuy dolleeku, may dolliwaat ci kaw. Ma am 74 exposants. Bi ma amee 74 exposants, ma xam ne xajatuma place du souvenir, ci laa ñëw foire.
Bi ma ñëwee foire, ma am presque 90 exposants, xaw ma 93. Mu neex lool nag, ñu sargaloon soxna Baali Muntaxa, sunu yaay ji, ndax moom kenn du ko tuddee lu luy naqari. Barke Sëriñ Bamba, xale yi gis ci seen bopp, kontaan, defal ma lu ne. Abidjan jot, ñu def Coupe d'Afrique, ma ne pourquoi pas ñu génn essayer. Te li may def noonu, aw ma ci benn sponsor, man kase la, barke yonent bi. Waa man ku ma gërëmul war nga maa saaga. Kii dajale 17 jigéen, dajale 10 jigéen rek ni mu mettee, ma dajale 80 wala 90. Dara bi da ngeen di woote ci 231 04 04, damay waxtaan. Ni ma dajale ci ay jigéen, ku nekk ak sa jikko. Wala kii di calculer xaalis ba calculer wul lañ ca def. Yaay baadoo la li sénégalais. Moo tax ñu bëri dañ may tëg bët, duñu bëgg a bokk parce que dañ naan tekki na. Ay bu ngeen xamoon li may def ci foire bi, bu ngeen xamoon li may retourner ci foire bi. Yaa calculer 36 millions noonu, yaa mën a tegaate bët. Yaa bon, yaa yées, yaay nit ku bon, sangu xuree sin nga puuj ma la. Boo ko calculer, boo calculer frais yi, boo paree dootoo dese dara. Yow waa ku mën na def ay ca leen du danga maa calculer 36 millions. Waa jëlal 36 millions jàmbur, yow nga ne da ngay tëgg foire. Ay mbay jéemal. Barki Sëriñ Bamba, metti na metti goo xamante ne man xaalisu jàmbur yi bu ma ko xasee ba encaissé du ma nelaw, parce que xam nga lu may bëgg, ñu jaay ba kontaan. Foo xalaat nag ci àddina lay dugg, dëkkoo dëkk nii ngeen ma gisee nii, nëbbu ma ko de. Damay dem Réfane, damay dem Saalum, damay dem fépp laay dem. Waaw, foofu la àddina toll. Fu ma xam ne daraa nga fa, damay dem wuti ji ko, ñëw def ko ci foire bi, parce que dama bëgg ñi ma indi ñu jaay. Sénégalais moo tàmm nëbbatu ak duma wis ak duma nangam, duma sangu. Fii ku sanguwul ñu lekk la yow. E benn virgule lañ lay def. Damay sangu, damay takk, damay diw. Dëkk yëpp lay dem. Foo ma xalaat ne koŋ-koŋ fa ma damay dem, ñu ne ma entré. Te liñ may jox ci foire bi dama ko ciy delloo, parce que xale yi dama leen di wisal chaque instant ñuy.